Ci concert bi nga xam ne mooy final Baol Street Cypher bi nga xam ne ni Kàggu moom moo ko organisé woon, nga xam ne depuis mën na ne 3 mois, 4 mois, booy jeunes yi ñi ngi dugg ci quartier yi def ay compétition ba Yàlla dogal tey di final bi tombeeg le 21 décembre, ñu ñëw fii ci théâtre de verdure war ko fee fêter. Mu nekk ambiance totale parce que quartier yëpp la ñoo doon gis seen bopp, jeunes yi gis ci seen bopp. Muy benn initiative ba nga xam ne ni c'est extraordinaire. Ki nga xam ne mooy Kàggu di jeune bu nekk ji fii ci Bawol di participer ci lépp li nga xam ne nii mooy développement di Bawol, moo ñëw organiser lii ngir jeunesse bi. Kon jàpp naa ne tey fii du mën a sedd parce que compétition ku ko wax wax jongante, te jongante yaakaar naa ne lépp la nga xam ne nii ñi ngi koy def doon na la nga xam ne ni lu am solo la ci biir dëkk bi, rawatina fii Diourbel, parce que jeunes yi ñoo ngi war a gis seen bopp. Kon dañ leen di jox dig daje ba ci kanam tuuti, ñu ne ak yéen du luy jeex, faaw lay dem. Nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom muy équipe technique bi. Jërë ngeen jëf.
Rek lañu ko ku gëstu gis na kay leen jàll la sàkk mi ko mu rees fu ñu way sa buur fi lu bees.
Ñu ngi leen di ñaan ngeen yegsi, ah gars yi yegsi leen parce que dañuy démarrer compétition bi. Donc artistes yi, bu fekkee yéen a ngi dégg, yéen a ngi si biti, mën ngeen a yegsi dugg si pour que ñu mën a démarrer compétition bi.
Mais comme vous le savez, des fois il y a des contraintes et puis les aléas de la vie ne nous laissent pas le choix. Raison pour laquelle tamit xam nga ñu manqué woon ko, mais instant bi nii on peut dire que alhamdulilah, comme ñoo lay assister final bi. Gars yi, li ñuy jëmal hip hop jox ko beneen affaire, beneen business. This your boy Yabi Shine Man, aka the Leer Boy, aka the OG Talla. Amady
Star la am.
Dagal ma ko ba mu yeex, dagal ma loolu teg ci baaraam ma xool. Ana sama beneen liggéey bi? Kaay fii, sama biir bi daa xaw a.
Assane.
Waaw bon.
Mais gars yi, dafa mel ni dafa am lu leen téye ah.
Aci mbër SCFM KC.
Cheikh, échauffement bi.
Waa kër Cheikh Ibrahima.
Dégg nga, Cheikh nee na ñëpp lay rendi tey.
Rente wuñu de. Ok, moo xanaa criminel nga wala bu
Mais fay leen Cheikh, gars yi. Bul bàyyi Cheikh.
Ay fii.
Gars yi, ñu pour Cheikh waaye ayca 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 ah. Cheikh ayca.
Bàyyi li ngay def nga ñëw fii. Eh BMC, yow bul ma fontoo yow. Yow tamit kaay fi nii. Eh don't leave. Authentique. RH. Gars yi, yéen la ñuy xaar fii ci kaw quoi tamit. We don't time to lose, bro.
Kàggu bu ñu fi ñëwee tey, yéen a tax bi kenn taxul bu doon man Shine kenn mu wuyu si. Maa ngi sama gars yi, maa ngi sama.
8-0 dafa métti, 8.
Ah, Bas yaa ngi siisu de, yaa ngi siisu.
8-2.
Ko déggee affaire bi. Salaamaaleykum gars yi, maa ngi nuyu ñëpp ñu fi teew, di leen bëggewaat. Gars yi, yàqamti ngeen ko, mais maa leen ko gën a yàqamti. Bilaay walaay, BFC la de mas Bandi DL amul lu ñuy deltu ginnaaw. Final bi incha Allah TK lay fanaane wu sëb Bandi DL bu leer seen nopp, tey lay leer tey.
Salaamaaleykum. Good afternoon. Good afternoon, théâtre de verdure de Diourbel. Yes sir. Ana ñu bëgg Eraas? Bu gëm ngeen ne affaire bi day jóge fii dem Medinatul, jéggi raay bi dem xojil. Yes sir. Ki dàkkarab Diourbel ak ki gën a suweeg Diourbel, ah, xojil la dëkk, xojil. Yes sir. Na ñëpp def ni, ah, na ñëpp def ni, na ñëpp def ni, na ñëpp def ni, na ñëpp def ni.
What's up, what's up? MD, what's up? What's up, what's up? Sama gaay dañuy wax lu leen neex rek, mais xam nañ ne xoolal final bi MD la yóbbu wala boog. Ana wandaan, ana wandaan, ana wandaan, ana wandaan, Xoolal, final bi du dem xojil, du dem keese, du dem fenn.
E wandaan, eɓe wandaan boog.
Xoolal, maa lay yóbbu wala boog. Xoolal, maa mën booy, du ma seen morom. Maa mën booy, du ma seen morom, du ma seen morom.
Zero Squad. Gars yi, bëgg naa leen yéen ñëpp.
No name, guy.
Instant yii sans ñu rap, sans ñu def dara, kan moo jël final?
Yes.
Who is the master man? Who is the master? Who is the king? I'm the
Mais Slay moom mooy gars yi bu ñuy jabee jury yi ñoo tax, jury yi ñoo tax gars yi yam ñu quoi.
Ah, Waaw, mais wala boobu.
Lu ñuy xaar. Xoolal grâce wala dëgg de, affaire bi côté bi la jëm mais du egg.
Fii la jëm.
Day jéggi jumaa ji taxaw.
Ah, wala boobu.
Gars yi.
Damay takk jóg jël li ma am yóbbaale. Sangara dëgg la, yamba do baale.
Yes. Li teg ci baram. Sama bi nga neex ma yaa ngi ruube. Waaye mooy ngewel sama xarit bi.
Ok.
Bi kii
ku ñu war a delloo njukkal la. Kii amal nañu ko bor ñun waa culture urbaine. En commençant par les rappeurs, les animateurs, ak képp koo xamee culture urbaine bi amel nga kii di njukkal, parce que gars yi affaire bi yàgg na, waaye ñëpp jaar nañ fi. Tonton DJ Nesta jaar na fi, yàgg na ay at boobu man xale laa, ñu bari xam nga aussi mooy loolu noonu. Biso Daso jaar na fi, Tof Ondomix jaar na fi, Raxu Number One jaar na fi, Boy Niang Jigéen jaar na fi, man Charlemagne jaar naa fi. Mais li mu def man naa koy wax, kenn defu ko. Fit bi, ngor gi, courage bi, jom ji, fayda gi, mu ne teg business bu toll nii ba ñu agsi fii tey, kii war nañ koo njukkal bu baax a baax. Brother, de ma part personnellement, Shine, je suis fier de toi. I got faith in you. I like you, bro. I support you and I'm behind you whenever you need me. Really, you deserve it, bro.
Boy Jorin.
Raxu number one.
Bass kaay fii, Bass kaay. Bass. Eh Bass. Yow moom Bass kaay. Kii moo bëgg, kii moo farlu, kii moo am fula ci li muy def Bass. Kii muy ci hip hop every day, every time, muy guddi muy bëccëg ñu ngi koy joowal. Muy maam.
C'est mon ami, c'est mon frère.
Ñun ñëpp ku nekk xam nañ ne hip hop bi amoon na problème au temps. Ñu lañ fi bàyyi woon démb. Après Simpi Sampa, Black Diamonds, Ensen, tey Express, on disait que ban génération moom mooy ñëwaat. Modus daw na, XP daw na, Ensense, Fuck the Shit daw na. Kan lañ fi ñëwaat tey? Animateurs yi ak animatrices yi ñoom ñoo fi nekkoon. Je salue le passage à mon ami, mon frère. Je dis respect à toi. Il s'appelle Rakhou Number One. Moi je dis pas Rakhou, mais c'est le phénomène du hip-hop Bawol. For life, for life, respect pour eux. Maa ngi koy tàcc bu baax a baax a baax.
Yes sir.
Beneen bi ci tegu moom mooy le 21, ça nous rappelle 2 la ak 1 la. Boo ko joxee muy 3, 3 nga teg ci beneen égal 4. Tey yow yaa ñeenteel bi. China Man du ma bàyyi ma fenn.
Dafa leer.
Le hip hop, ça parle de toi et moi, ça parle de vous et nous, comme disait Youssoufa. Waaye tey ça nous rappelle beaucoup de choses. Ñun ndam la ci ñun ci ñëw new generation bi ñun ñu bu ñëwee teg ko mënoon nga jël xaalis bi dóor sa poche comme ni ñu ko ñëw defee. Hip hop bi am na beaucoup de problèmes, y a beaucoup de fake entre nous, muy mag di ndaw, am na ñuy liggéey ngir seen poche, am ñuy liggéey ngir passion, am ñuy liggéey ngir business, mais moom defu ko. Chapeau, tàccu leen Mister Kaggu ci kaw. Mais
Yes sir.
ci des moom mooy concert la, c'est-à-dire le con et le cerf. Da ngeen doon ay con, ñu doon ay cerf yéen. Bi ci des moom mooy tey yéen voici la new generation de 6 à 7. Après li fi xewoon, ngeen yàgg ngeen a taxaw ci concert yi. Pourquoi dañ leen jël? Lu tax la leen joué? Tey le gars il a rappelé beaucoup de choses. Kon seen wàll yéen a ci des. Bi ci tegu moom mooy respect à ñii ñi ñoo waral coow li coow li. C'est le membre, c'est le jury. Mooy di chapeau et lu ci baax yéen la, lu ci bon ñun la. Hip hop for life.
Ana ñi nga xam ne bëgg nañ deuxième édition Baol Street Cypher am? Lu fi nekk ëpp na lii, ndax bëgg ngeen deuxième édition am? Première édition moom waxatuñ ay waxam. Deuxième édition day am, waaw wala déet? Dégg nga li ma bëgg de, dañoo sonn ci première édition bi. Deuxième édition day am, waaw wala déet? Ok, salaamaaleykum. Ñu leen di bëggee bu baax a baax, bu kontaan ci teewaay bi ngeen teew yéen ñëpp, parce que objectif bi ñu bëggoon a atteindre am nañ ko, mooy ñëw ngeen à temps réel, ku ci nekk ñëw support artiste bi nga xam ne moom la bëgg a supporter. Am nañ fii ki nga xamante ne moo di Snake, am nañ fi No Name, BMC mu ngi nii toog, Ahmada mu ngi nële, RH mu ngi nële. Kan mooy jël final bi? Kan mooy jël final bi? Dégguma benn tur, ay yuuxu rek laa dégg. Kan mooy jël final bi? BMC, RH, Ahmada, No Name, Snake. Donc di bëggee bu baax a baax, di leen wax ne compétition bi yàgg na commencé. Yéen ñi yàgg ngeen di support seen artiste, xam ngeen ne compétition bi def na 3 mois, ñu waajal final bi 2 mois, muy 5 mois ñuy liggéey. Donc mérité nañ lépp lii, mais je pense que xam nañ ne lii dina yokk, public bi ñu ngi ñëw te final bi dina neex. Donc man awma lu may wax, li ma doon wax lépp wax naa ko ci journée yi jàll. Que la fête soit belle, que la fête soit belle, que le meilleur gagne. Instant bi mën nañ commencer compétition bi. Jaajëf sama gars yi.
Yéen ñëpp encore une fois di wax ne sama gars yi ñoom ñoo baax rek quoi. Ñoom ñii, ñoom Papis, ñoom China Man, ñoom ñoo baax, ñoom ñoo tax ñuy wax ci nit ñi lu baax, ñoom Khadim, mon ami 7 tonnes 500. Parce que comme on dit dans le game chez nous ici, on dit souvent real recognize real. Loolu buñ koy wax, yéen a ngi koy dégg bu baax a baax, yéen charmant public. Loolu aussi dafa nekk ci yéen parce que da ngeen a ñëw pour teewal ay nit yu nga xam ne ni dañuy évoluer dans le mouvement, dans le game, gars yoo xam ne dañu am talent te ñu ngi nii toog, ñu ngi nii toog, macha Allah, fees dell ak talent. Alors que loolu xam ngeen ko, moo tax ngeen déplacé wu ñëw fii tey au théâtre de Verdure pour assister à la finale de Baol Street Cypher bi nga xam ne tey aujourd'hui on doit dire merci encore une fois à Kaggu. Donc waruñu arrêter di ko remercier parce que non seulement il a innové, il a fait des initiatives yoo xam, il a pris des initiatives loo xam ne ça mène le hip-hop vers l'avant, mais aussi ça donne la fête. Tey nii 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 Diourbel génn ñëpp daje fii nii, affaire boobu dafa nice wala boog, n'est-ce pas? Loolu rek dafa nice.
Donc, juste un mot, ce que je veux dire, Papis, ce que je voulais dire, et c'est très important, Goxbel a déjà gagné. Il faut ngeen xam loolu. Ok, kenn ku nekk tey am nga koo faral ci ñii, kenn ku nekk am na koo ñëw pour supporter ko ci ñii nii, mais xam leen ne ñoom ñëpp déjà gagné nañ. Est-ce que comprendre ngeen loolu? Bu fekkee comprendre ngeen loolu, ngeen def du bruit pour tous ces artistes qui font compétir aujourd'hui ici sur ce plateau du théâtre de Verdure. Ils sont formidables, extrêmement talentueux. La fois passée, j'ai fait une émission avec Kagou et deux de ces artistes, mais c'était vraiment difficile. C'était difficile parce que après cela, il m'a demandé de revenir encore pour participer en tant que membre du jury. Et comme je disais dans l'émission, je sais que ça va être très compliqué. J'aurais pas aimé être là en tant que membre du jury, mais juste pour seetaan, parce que tey li ñuy gis, xam naa ne li ñu nar a gis tey ci kaw scène bi, gars yi di ko def. Je vais vous dire une chose, di ngeen xam ne ñii li ñuy def, c'est pas parce que loolu moom mooy rap, mais ñoom ci seen bopp ñoom ñooy rap, ñoom ñooy hip hop. Donc encore une fois, tàccuwaat leen leen bu baax a baax. À tout de suite et la fête commence. Seen Zoom, seen Zoom seul bëggee seul. Et puis ngeen may leen loxo bu baax a baax waa Seen Zoom. Ils sont là pour accompagner la jeunesse, pour accompagner la culture urbaine, et ça c'est très important. Jaajëf.
Si mouvement Taxawu Sa Askan.
Diakhaté et frères, merci.
Merci Jaar Yéemu Service.
Man Action Couture aussi, merci.
Merci Entreprise Diaw Bache.
Salama Assurance, merci.
Darou Minam Cosmétique, merci.
Aziz Aluminium, merci.
La radio Moubarak FM, merci.
Bawol Times, merci.
Merci à Senzoom TV, Bara.
Merci à Bawol News aussi.
Merci à VF TV.
Merci à Wassare Music.
Merci à Kakare.
Merci LKP Lakudalo.
Merci Experience Music.
Sama label, merci aussi Manzo Kila Kila Manzo. I like all those brothers.
Ok, ñooñu ñooy sunu ay partenaires.
Naasi waru woon a dégg ayib bi leer ci asamaan si.
Musi musi bala li muy dunde baaxul ba yow ñëw maa la, ba yow ñëw maa la. Musi musi bala li muy def baaxul ba yow gëmu maa la, ba yow gëmu maa la. Ndam papa yaay dem nañu ci dundam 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 lu ma neex lay foowee dundam dundam dundam.
Bul topp yenn boy yi dañ lay taylee seen bon yi bëgg fuloo yoroo mani xaw ma ëllëg lu ñuy doon yi seeni pic lañu damm ba pare taal seeni kaye def sa métier liste noire wërsëg bi nga bale ci tey nga mën a job ba suba kenn du la ëppale bàyyi jàng amoo métier xam nga fiis doo dugg pale mooy ki ndeyam baax lool doom ja màgg bon wute naa ki baayam di naan di dox ay bon tey bu joteeg mami suba Moodu ak jiko mu sàcc ooru penda noo ba police jàpp si ko bàyyi lal bu nooy dem ci violon beeg yooyi mu am fa ñaari fan wax ji leer commentaire yi ñii ne nañ ko bàyyi te gisul kenn suñu bàyyi bëggul ku koy conseil xelu boppam doy na ko fukki liif ci benn ndigg mujjee wu yaay defuma ko fukki liif ci benn ndigg mujjee wu yaay defuma ko.
Musi musi bala li muy dunde baaxul ba yow ñëw maa la, ba yow ñëw maa la. Musi musi bala li muy def baaxul ba yow gëmu maa la, ba yow gëmu maa la. Dundam papa yaay dem nañu ci dundam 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 waa dundam lu ma neex lay foowee dundam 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 waa.
Àdduna du jeex ba pare ñu nekk doomu aadama nañuy def lu baax bàyyi lu bon fii ci àdduna ñu ñaan ci barki Seera Faal jàmm am ci àddina sax ci liggéey jaamu Yàlla ëllëg ñu am aljana ñu bokk ndey bokk baay booloo doon benn dimbalante Sénégal ñun waruñ di ne kenn bàyyi tooñ bàyyi jëw bul jël yow loo moomu def lu baax ba lu bon bul jéem yow loo moomu ñu fàttaliku démb li fi maam yi bàyyi woon jëfe ndigal bàyyi tere jéem a topp sa yoon dëkku maam Bamba bàyyi na sax maam Limaamu dëkku maam Abdou Dabaax ak maam Fallu di defar suñu life balaa ñuy daay yokk suñu ngëm-ngëm imaan suñu naay defar suñu life balaa ñuy daay yokk suñu ngëm-ngëm imaan suñu naay.
Musi musi bala li muy dunde baaxul ba yow ñëw maa la, ba yow ñëw maa la. Musi musi bala li muy def baaxul ba yow gëmu maa la, ba yow gëmu maa la. Dundam papa yaay dem nañu ci dundam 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 waa Ndax def na benn toog dootul naan man te jib sa benn gën day amul yàq waaye ku ko jéggi soox sama ko bëggee ba ni gaaw jël fa ndax rien bra prière keke seen la bakki na benn ba kenn war a dem di jaay crème appelle-moi du blé point J et puis cekay ma rob la gën ɗum ko dande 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 maa ngi gis dans le bar. Onon jimanami ko bonɓe jeeyi kamɓe ñeeti jeeyi onon jimanami ko bonɓe jeeyi bonɓe needi jeeyi Dreko binta min mélodi jantine yoɓe ko RAP ma ɗum ɗon wonna balla ko sakkale dillino bo feka hande remixuji bonɗi bippale itaade mbiɗum toɓe pamde ɓe dotta ɓe kala ɓe canto ɓe fanga ɓe koƴa ɓe kulla ɓe doga ɓe konta ɓe natta ɓe gurta ɓe cuula ɓe cakka ɓe cikka ɓe ɗum ɓe mettina yo jam nga way moytuma walla nga lekka ma génne sa bëtti ci biti nga jëm nga jaxle nga jar ko. Come on, ladies. Come on, ladies, let's go, let's go, let's go, let's go.
Waa ma ne ana ñu ànd ak Ahmada seen loxo ci kaw. Ana ñu ànd ak Ahmada. Waa ana ñu ànd ak BMC. Ana waa Nawne. Mu dem.
Ci bés yi, bés yi ci weer yi, waxtu mu jàll, sant Yàlla tey de mat na. Xol yaa ngi feex, ñu ngi dugg ci at bu bees, pétard yi tàkk bëm ku ne fii lañ koy dundee. Jàng naa ba jeex, fekk ma jox ma cadeau, ma kontaan xol fees.
Forever. Tàccul leen ma kàggu ma xool, tàccul leen ma kàggu ma xool. Du boobu de, ay yanda du boobu de.
Royal MC.
Aha.
Rasurama ya.
Wow.
G G. I'm the Rasurama.
Yeah.
Maga.
Yes. Yokkal ma xool. Ok.
Rasurama ya.
Let's run yo. Andi noise yo. Andi noise yo.
Seen bi lañu yole yole côté côté yole yole sama naturel ci sama bopp woo woo àddina piis la da doon woo woo wooye ma man of the town sibiri biri sibiri bira woo ay ca ñu go li it la wala soo mistake bi parce que ji la su génn dina doon la soo after before job bi fay ma man of the town yàgg ci first round sama town laay def sama town wee bi léegi dam ko out man ak sama quelques boy maa tax benn rappeur toogatul ne ko am feebaru taat boobu léegi yaa ngi si kon bàyyi woon rap tey rappeur yaa ngi ñaan fiit nabi la ñuy dégg ruux wala yaa fi dàq rap xanaa da ngay tux. Man of the town, man of the town, the man, the man, the man of the town, man of the town, the man, the man, the man of the town, man of the town, the man, the man, the man of the town, man of the town, man of the town. Whoa, duma saaga cause mag laa gisoo middle old school bii classique te man trap bi la verse bi gën a nice ça c'est du lourd ren bi gën a sal ci sa level dañuy ne wow ne ko maa fi gën a ñuul kaaba ga la ñuy wër ay ati at laa bër dama aada sañu tee projet yi gën a tuñ dégg dem bi gën a tuñ ñetti carrière moo ne si man te benn kese ni nga laa fi génne góom yaakaaruma ci sa rap pour tos mak gebe am na boobu bees ñoom ñëpp a niroo ide woyi ngiroo sonn boy nga bul ñu ne di swega rabal sa rap dinañ la tàccu ma may ko mu def seen ñoo la gën a xam dina yëngal gaal seen sooy gaaw geen man of the town dañuy daw gaan sangu ma am jaalu mbajay fay évolution foog ñu déggee tey dañu bëggee kay fesal ay kekkee keet ba lu takkale seret yamal si gee seen ay dëgg tama di dee deet mësuma dégg dee deet rap mi ngi sama deret maa ngi ñëw fay la ne cigarette wow. Man of the town, man of the town, the man, the man, the man of the town, man of the town, the man, the man, the man of the town, man of the town, the man, the man, the man of the town, man of the town, man of the town, man of the town.
Eh, muy nice ah. Merci beaucoup sama gars yi, rafet na.
Est-ce que mi ngi nice foofu? Monsieur Papa Grey. Yeah, ayo, lu laa du wala se nando ka ko mi ngi ebe ko kasi laa ko du ma buuse met jaar sama périmètre mi ngi mel sama ñoom bu ñu leen may dama may sef may kin may kin may sef xarit kin may kile kun kile kun baaram rappeur yi mel ni ay papa yaaya nee naa la ba taay fii leen kuul su ma si point jot amatul bullshit boy ñu ni buuja waay dama tuta waay dañu gën a xuuja waay su loolu fana fi nga foog ne bii booy dafa yegg nañ dem ba keera fa tedd ruus ma teg laa daa bind mu noonu dem ak grand daa génn mais grand ñoom seen bar 500 la ñu bind taxoon sa album bi sama fi nga taaj taxoon yóbbu ko alto waay kuy papa Grey. Dégguma leen kuy papa Grey, Ous Kak mooy papa Grey, dégguma leen kuy papa Grey. Asi grand yi seen der waxu mbokk la rek dañuy doon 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 dañuy tàngale rek seen xel yëpp ñuy tàngale rek ñoom ñëpp lay bu ñu seen paakale rek kuy moom papa Grey. Dégguma leen kuy papa Grey, Ous Kak mooy papa Grey, dégguma leen kuy papa Grey, Ous Kak ay yow dégguma leen kuy papa Grey, dégguma leen kuy papa Grey. Gaay daa mel ni pare wala la foo PDC moo leen tiim baa leen ñu foo tuuti guux guux ci rhyme tey la saay fa Bawol street saay fa
Ouska koy rab ba fëgg des yëpp tëdd saay fa. Man gis nga sama rab ñëppay xam ne saa yëf. Ay yow ma meen Zindu Kunta kako maa nga foon def na la benn kunta. Est-ce que man suma tee maay, est-ce que fëgg des yi vous pouvez m'écouter? Man suma tee maay nga foon di wax, est-ce que booy di ngeen ma dégg? Maay tee maay xaq bil xaq, maay teg dëgg. Et ma man shout out ma man waxu number one. Ouska ko ci one xaq la lay one. Et ma man Bamba respect man. Et DJ big that shit na gën a bomb. Est-ce que mu ngi nice?
Salaamaaleykum Diourbel. Naka la, naka la, naka la. Naka la, naka la, naka la. Naka la, naka la, naka la. Tout le monde, naka la, naka la, naka la. Naka la, naka la, naka la. Tout le monde, naka la, naka la, naka la. Naka la, naka la, naka la. Est-ce que mu ngi dalax? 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 Naka la, naka la, naka la. Naka la, naka la, naka la. Naka la, naka la, naka la. Est-ce que mu ngi dalax? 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 Dalax mel ni ngalax. Saf li maf li mosal mosal. Voilà, merci beaucoup. En tout cas, mille merci et merci d'être ici si nombreux ce soir pour soutenir notre frère à nous, le El Maestro Kagou le Baol Baol. En tout cas, vraiment, ça fait plaisir. Ñu ñëw fii juste pour faire notre vraiment partition, pour encourager notre frère, pour lui dire que ni on est trop fiers de lui, on est vraiment trop satisfait tam aussi pour événement bu ni day, événement bu ni mel. Merci Kagou, kontaan nañu, yow yaa ko def, yaa ko réussir. Vive Kagou, tàccul leen ma Kagou bu baax a baax a baax a baax. Merci beaucoup Baba.
Dégguma dara ne pënd may dégg. Et tapis leen loolu waay pied yi. Est-ce que pare ngeen pour Ahmada? Est-ce que pare ngeen pour Ahmada?
Ahmada.
My real friend, my brother, my shit, my everything, my partner for real, for life, Mr. Ahmada.
Welcome to Baol City Cypher. Tey ñoo ngi am benn gan bu rëy, ñu koy wax Ahmada the Name, borom PA Zone, borom PA Zero Squad. Mu war ñu développé ci benn thème, développement local. Ahmad, lan nga am, ban jàngat nga si am? Let's go ma nigga.
Waaw, développé du fi am te ñëpp toog di wax ak loo mën di xam am na fi solo sax. Nañu créé ay asos te bàyyi fen ak sos, organiser set setal ci bopp bopp koñ, dama képp ku ko taal ci da ngay tooñ. Suñu bëggee suñu local développé, lu ñu war a def des na ko jot te kenn du mën ne nañu xaar chef boole taxe ak impôt yi ñëpp di ko fay, bàyyi yàq ak impôt li làkk du ñu fay, defar bépp tali teg ci moyen de transport, yoon bi yëpp taal ñu dem ba am fi aéroport, ñu demoon ñëpp dikk, defar ko kenn du sikk, jaareem bi gën di dem te dootul mos a dellu ginnaaw. Let's go to play the game, ñu développé jëme si kaw, lu baax du mos a ndaw te doomu njaa du mos a doomu naga yaa. Na ñëpp booloo tey joxante loxo tey, ñëpp bokk nekk waay fi ñoo ko bokk waay, suñu dëkk mënta neex te jàmm amu fi, pauvreté bi war fi jeex ba ñëpp ñëwaat fii, na ndaw ña ñëpp jóg te takk seen ndigg, di jële fee di jóg ba développé dëkk, tàmbalee ko ci sa bopp bàyyi ci sa wewu tànk, yox la daan never stop, moytu lépp lu lay sànk, élèves yi dellu jàngi, ouvrier bi wuti métier, jeunesse bi bàyyi mandi dafa laaj luñ ci rëcc, service yi yéex a tëj, fajar teel bi ñëpp xëy dekki laat su ne yoor dëkkee ma ne ñëpp yoor, marché Dumba Jóob gën na yaatu ñëpp joob, yow kenn bañ a toog bawal bawal wala boog ay wax ma luy devise bi mon peuple, une fois ñu dugal mbir bi sopp jaareem def ko jaar yéemu.
Ji Ahmada la woon, moom lañ doon teewal nii, wax na lu am solo ci développement local. Kon na ko ndaw ñëpp jëfe te xam ne Diourbel ñun ñoo ko bokk, ñun ñoo ko war a.
Sàmm ñoo ko war a développé ci kanam. Buñ fàtte ne fii dëkk Cheikh Ahmed Bamba la, musul dellu ginnaaw. Let's go to bigger.
Nañu bàcc bët yi muuru tànkee dam ñu jëm ko tabaxaat. Askan wi sëgg sigi wuñu, da ngeen ñëw yéex a laaj suñu xalaat. Yee nañu bàcc bët yi muuru tànkee damm ñu jëm ko tabaxaat. Askan wi sëgg sigi wuñu, da ngeen ñëw yéex a laaj suñu xalaat. Fii tekki na ku ñu faat, nañu takkandaayu doon ay bañkat, jëm a saytu fi muy sooxee foofee ñu fexe mu développé. Kañ ba biig Jurbel di diig, ñuy toog ne miig politiciens yi dëkk di ñu fen, mës ñu gis de lu ñu diig. Du kenn si ñoom dañuy wax ba falu toog fàtte ñu, jël suñu koom dem si beneen dëkk toog noosa ñu. Bu ñëpp defoon ni ñoom, xam nga duñu mës a far suñu rongoñ. Xamatuñu li ñu moom, maa ngi laaj kuy faj suñu góom. Li tee dëkk bi jikko yu wuuteeg bëri façon, sàcc njublang lu ba si suuf ak bëri corruption. Fii ñu dem di yomb ak yenn yuñ fi luusal, ñi day génn waaxu saw si mbedd naa la mbedd pour dañoo muuma. Duñu wax dëgg ji mukk ba ñëpp xuuma. Li jig njàg de ñun la jot na xoolaat dëkk bi lu ñuy dund doole benn lépp yem, kenn duñu teree dem. Dañu war a civiliser mbalit mi si dëkk bi, fexe mu jóge fi. Ñii bu ñu lekkee si mbedd la ñuy sànni, sa moroom romb jël ko fop tijji poubelle bi sànni. Jànge leen si lii, population bi jéem a roy si waa ji. Lii dëgg-dëgg mooy njëkkee développement bi. État daf ñu fàtte, état mënta gëstu mukk ba laajte meru dëkk bi manqué fu ñu jëmee ndaw te leen ñu gàcce. Jot na boog suñu jeunes yi am fu ñu sëgg di job. Dund gi gën a seer, stade bi dëkkee lëndëm mënta leer du éducation bépp hôpital dimbale néew ju doole. Bu ñu ko defee Jurbel dem soxaliku dëkk bi naat dina baax incha allah. Nu ko gëm delloo ko sant la dina dégg macha allah. Njaareem dëkk Ahmadou Bamba. Njaareem dëkk Ahmadou, dara tëbul sotti. Ñi fi neex la tey njëkkeelu tar bu ñuy toog di xaar na ñëpp jóg de dëkk si dóor waar. Lum tardé amul di développement bee ko jar dinañ dégg kaar foog mere paay gis seen bopp li suñu yaakaar. Jurbel ñu gëm mu nekk au top, doon benn bopp di muñalante nekk ay mbokk. Bu nekk jeexu dëppay gën a sori ngay gën di jege. Ñi fi wàccee suñu kàddu jëbal leen ko, ana ku ñuy tontu.
Conscientiser people bi quoi. Yo, no more no niggas. Yo, no more no niggas. Avant les sentiments, avant les sentiments, nous on veut le développement. Avant les sentiments, avant les sentiments, nous on veut le développement. Ensemble, jouons la carte de l'unité pour le développement de notre localité. Loin des promesses mirobolantes et des virulentes diatribes, il faut que les jeunes apportent leur pain à l'édifice pour notre cher Diourbel, même s'il faut participer au prix du pupitre pour sortir au sous du tunnel. Hein. Avant les sentiments, avant les sentiments, nous on veut le développement. Avant les sentiments, avant les sentiments, nous on veut le développement. Yo, développement ñëpp la soxal, ki ci bureau beeg chômeur bi ñàkk moo ñu sonal. Suñu diwaan war na neex, ñàkk jeex, xol yi féex, ñuy dund ci naataange, dootuñ gis fi naaj tànge. Bawol suñu diwaan war na développé, ñu màggoo bennoo, bàyyi noonoo, xàccandoo di dóorandoo, mag ak gone ci fan wu ne nañu ko wone. Defaraat ay hôpital, taxawu santé bi ak marché bi, bañ a xaar kenn tey ci set setal looluy andi assainissement. Yow, avant les sentiments, avant les sentiments, nous on veut le développement. Avant les sentiments, avant les sentiments, nous on veut le développement. Yow, bay sa weewu tànk, na sa gox doon sa banque. Des ambitions pour sa nation, il est toujours noble d'en avoir, mais nul ne sans savoir. Il est toujours ignoble d'ignorer les souffrances de sa communauté. D'où l'importance de s'investir sur le développement de sa localité. Loin des régionalismes irréfléchis, c'est ce que le développement, puisque
Soucieux d'atteindre les rivages massifs du développement. Avant les sentiments, avant les sentiments, nous on veut le développement.